Bismillah fii أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen waa site bii di 24 actu, di rafetlu seen teewaay ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Alaaji Mor Gueye moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Kan mooy Alaaji Mor Gueye nag? Bu ngeen ñu ko laajee danañ ci sawar lool, ndax moom jàpp naa ne fii ci Touba moom deesu ko fi laajte. Ci gàttal rek, doomi Sëñ Modou Gueye la ak ku ñuy wax Soxna Aram Seck, cosaanoo fu ñuy wax Njàmbur, di sëti Maysa Ten di Joor, waa di doomi Sëñ Modou Gueye. Ñu tudde duppe ko maamam ku ñuy wax Sëñ Mor Gueye Gileem, nekkoon ci gànnaar, ci yoroon yoroon fa Seexul Xaddim ay gileem. Waaye juróom wu góor itam di Sëñ Modou Gueye nekkoon na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp Seex Muhammadul Fadal. Ay toolam nekkoon foofu ci Ndindi, booy jëm ci yoonu Bogo bi rek, foofu la toolam nekkoon. Sëñ Modou Gueye di way juróom ne ca daara ja ba am ngërëmul Cheikh Mamadul Fadal, andi fa ay doomam, ab taawam di sëñ Cheikh Gueye ak Alaaji Mor Gueye ak ku ñuy wax Sëriñ Sayer Gueye, teg leen ci loxol Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Sayer moom dañ koo tungoom andil ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Sëñ Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy ab taawam, wax nañ ne bi muy ñëw sax mëtta ñëw, dañ koo tungoom andil ko Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu ñëw ci loxoy Cheikh Mouhamadul Fadal 1946 la jébbalu, ñëw Touba, nekk ci daara yi, jaar na fu ñuy wax ñànka, jaar na itam fu ñuy wax Aliya. Jëwrinam doonoon sëñ Mor Cissé mi nga xam ne mooy bàyyi sëñ Cheikh Cissé moom Ndindi. Mu ne ci daara ji ba liggéey ci ba ni sëñ bi wootee liggéeyub jumaa ji, mu ñëw ci jumaa ji. Bi sëñ bi jël dongo yu dem ci jumaa ji, da ko caa boole, ndax booba Touba ndox manqué na ndox lool. Booba Touba manqué na ndox lool. Ndox mi ñuy liggéeyee jumaa ji booba benn forage amu fi, mooy teen bi nekk Jaaji Fall la sëñ Fallu jënd ab pompe def ko fa, moo fi njëkk am ginnaaw forage sub Daaru Manaan bi. Pompe bi nag comme matériel la, Alaaji Baaram sëñ Fallu moo wax sëñ bi ñu wut ku fa mën a ne, moo wax sëñ Fallu ne ko gis naa ku ñuy wax Mor Gueye, xam naa dana ko mën a wattu. Ñu daal di koy jël mu di ko wattu. Am na lu am xorom sax lu ci am ci wattu googu mu ko doon wattu, ndax tubaab bi day fanaanee xoole ba bët seet ngir garder pompe bi, ndax bañ saay-saay ñëw di ko jël. Léegi bu leeree lay xaw a dallu. Léegi mu wax tubaab bi ne ko boo ñëwetee nag ma yee. Tubaab bi mu ñëwee da koo dóor, wax nañ da koo xaw a dóor, waaye daa jóg rek ñu jàppante fa ba sëñ Seexum sëñ Saaliw mii sax nettali na ko Modou Gueye ne ko sabaay bi muy kii tubaab bi fekke naa ko man, sëñ Seex Mbàkkeem sëñ Saaliw ne ko ba sëñ bi muy jotee tubaab bi fekk naa ko. Mu nekk foofa itam di saytu pompe bi ci ndigalul Cheikh Mamadou Fadal ba ni jumaa ji àggee, ci la leen sëñ Fallu wàccee. Wax na ko mook sëñ Cheikh Lo Ngaabu ne leen, ndax sëñ Fallu daa joxe woon ndigal ne bu kenn tabax sa kër te jumaa ji àggut. Wax nañ ne bi jumaa ji àggee, sëñ Cheikh Lo Ngaabu mii moom la ko wax ne leen sëñ bi dafa wax ca wala xadd karam naa ne leen rabbi stajib waltu kammil maa nawaytu la daa Tuubaa lati bika tumna fiika bunyaana, daan ne bunyaana jooju nag lu tax muy doon jamxu mooy tabax ga la wax ak tabax ya. Tabax yi nag àgg na, kon mën ngeen dem tabaxi seen kër. Ci lañ am ndigal ñoom sanc seeni kër. Mu njëkk a dëkk foofu ci Nganna Sàll googu nga xam ne Alaaji Moor day mbokkum sëñ Mbay Sàll, ndax benn gay mi jur sëñ Mbay Sàll moo ko Alaaji Moor ñoo bokk lépp. Këram nekkoon foofu ci koñub kër sëñ Fallu bi di kër sëñ Seexuna am sëñ Fallu. Ginnaaw bi sëñ Fallu defee communiqué boobu ne do ma ñi aju ci moom te di waa këram nañ génn ba ginnaaw 28, ci lañ jëlee kër googu jox ko sëñ Moor Jaxate ngir muy mën a nodd ci jumaa ji. Mooy kër sëñ Seexuna am sëñ Fallu. Daal di koy toxal foofu ci ginnaaw kër sëñ Abdou Jagi, fi jàkkaarloo kër sëñ Abdou Salaam, foofu daqaar gi ne. Ginnaaw bi itam bi kilifa yi ñëwee mu defaat beneen communiqué ne nañ gën a dem ñi nga xam ne ay waa këram lañ, ndax sëñ Moodu sax moo dëkkoon kër sëñ Abdoulaye borom dër bi, mu ak njabootam yëpp da leen a wax ñu njabootu sëñ Tuubaa gi la bëgg ñu wër ak bokki sëñ Tuubaa yi ñu wër penc mi. Ci la ko toxalaat ci kër googu indi ko fii nii, ne ko demal ba ci ginnaaw 28, yaa ak sëñ Seex Lo ngeen dëkk fa. 28 nag mooy mbeddu 28 bi. Fi ne ñu bëri dañuy jàpp ne 28 mooy fee ca station ba rek, waaye comme ni ma koy waxee rek mooy mbedd mi, mbedd rii bi nga xam ne moo commencé ci buntu marché bi, ci fi pompe bi ne. Mbedd mi moo yaatoo 28 mètres la ngóoru mbedd mi moo gudde 28 ba ci 28 ba fi ñuy wax 28. Moo tax mu ne leen dem leen ngeen dëkk ci ginnaaw 28 ba. Ñu bëri nag boo leen laajoon dañuy jàpp ne 28 ca yoonu Mbàkke wala, waaye mbedd mii moo doon 28 mètres ci largeur. Moo leen indi fii ki kër yi ñu ne. Mu toxu si fi, ñëw fi, nekk fi ba ni sëñ Fallu, sëñ Abdou Bousso yor dëkk bi. Sëñ Abdou Bousso di doomi sëñ Afia Bousso, bokk ak sëñ Fallu lépp, moo yoroon dëkk bi ba 1966. Sëñ Fallu daal di ne dama bëggoon ñu wutal ma ci donga yi ku mën a yor dëkk bii di Touba. Sëñ Ousmane Bousso moo ko proposé ne ko gis naa ngóor soo xam ne di sama, ndax bi mu wàccee ci daara ji rek dafa dugg ci mbirum yaxantu ba yor boutique ci ginnaaw kër sëñ Fallu gi rek, kër soxna Soodam sëñ Fallu. Sëñ Ousmane Bousso moo ko proposé ne gis naa ku ne sama bitig bi koo xam ne nii de man ci gone ndaw la te it sawar na te it jum na, xam naa ne buñ ko joxee dana ko man. Sëñ Fallu dafa ñeme woon waxtaan, daal ne ko li nga wax loo foo ko wax, foo ko teg? Mu ne ko dama koy am yu ma koy dénk yoo xam ne ni ay dépasse la yu jëm sama kër ak yee ci aju, am na ci yoo xam dama koy fàtte sax, waaye nam koy lijjantee day war. Ku jub la te musuma koo woo it mu wuyu jéem ci kër jigéen ña, te bu ma ko waxee toogal ba kii danaan bàyyil ma dem ci sama laax ba. Yooyu fiir naa ko ci mu mucc ci, te yooyu ku ci mucc rek loo ko dénk dana ko mën a yor. Moom da koy wax sax ne booba moom bëgg yoru dëkk, ndax booba commercé na ba jënd oto, Alaaji Daam Daraame defal ko ko am mbaar ba muy bëgg a jëndaat beneen. Booba yorub dëkk xam naa néewutoon ci xelam, waaye ku sa sëriñ digal moom noo mën a def da nga ko def, rawatina ku toll ne Cheikh Mouhamadul Fadal. Nee na sëñ Fallu daal di yónnee kon ne nañ ko ko jox. Sëñ Ousmane Bousso moomu nag homme de confiance sëñ Fallu la woon. Sëñ Abdou Khadir daana wax ne nit ku mel ne sëñ Ousmane Bousso kilifa gu ne war na ko am, ndax moom lim xam lépp ci sëñ Fallu te doo dégg benn nettalikat ne sëñ Ousmane nee na ma, te tëdd rek moo ko daan tàqaleeg Cheikh Mamadou Fadal. Fa la daan xewloo, ndax li Cheikh Mamadou Fadal daan xewloo këram lañ ko daan waajale ci soxna Sooda. Lépp daawuñ tàggale ko, maanaam fatu ji rek moo ko daan tàqaleeg moom, te lu ne sëñ Fallu wax na ko ko, lu ne dénk na ko itam, waaye nit ku am secret la. Moo ko proposé wax loolu, ñu wooyi ko ne nañ ko wooy. Sëñ Fallu daan ne nañ ko wooyi, te ak Baxaw Faal mi nga xam ne boobu mooy chef de canton bu Mbàkke, ñu yónnee wooyi ko, mu ñëw, ñu moom ñu woo ko. Nee na bi muy dugg dégg na ñuy tudd aw turam. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko dañ ne ma mën ngaa yor dëkk bi, ma bëggoon nga yor ko, damay digal nga yor ko. Nee na bi ñu waxee ñu ne tekk tuuti, waxut dara moom. Xam nga rek koo xam ne nii ab commerçant da jikkoy commerçant, ñu ne tekk tuuti. Mais Baxaw Fall daal ne ko mais sëñ bi defal li la sëñ bi wax. Nee na mu ne ko yow moom sëñ bi waxu mu ma dama bëgg nga maandu ci, ndax mu doo ma digal, doo sama kilifa, man genn kilifa laa am muy sëñ bi, te lu ma def dinaa, lu ma digal dinaa ko def. Sëñ bi nag nee nañ da koo xaw a tàcc foofu ne ko waaye kii di buur nga di ko nga ngay wax ak moom, kii sañ maa jàpp jàpp la ah. Nee na ñu ne tekk jotaay bi ab diir boobu daf koy jàngal ni ñuy yore ak ni ñuy nekkee njiit ak di xool ay réaction am tamit. Sëñ Fallu dafa bëri xam-xam. Nee na ñu ne tekk, Teral na Baxaw, teral na Baxaw Faal it ci wax ji, ndax moom duutul waxate benn baat, du ko ci dugalati moom. Nee na ñu ne tekk ba mu yàgg, mu ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke, boo ma ko digalee rek ma def ko, yow loo ma digal danaa ko def, ndax dañoo bàyyi woon suñ baay ak suñuy waajur, ñoo jox la suñ lépp, moomuñ suñ bopp, moomuñ suñ bopp dara. Waaye dëkk bi dafa am ñett ñu fi ne ñoo xam dama leen ragal." Mu ne ko: "Ñan nga bëgg ci lan?" Mu ne ko: "Ñett ñi ñan la?" Mu ne ko: "Bokki Sëñ Tuubaa yi ak dongay Sëñ Tuubaa yi ak waa kër Sëñ Tuubaa yi, doomi Sëñ Tuubaa yi, dama leen ragal. Boo nee ma doo ci yàqu, doo ci yàq, ma yoral la ko." Ndax ñett ñooñu ñu dansé lañ te ñoo dëkkee dëkk bi. Bokki Sëñ Tuubaa yi ak dongay Sëñ Tuubaa yi ak doomi Sëñ Tuubaa yi, waa kër Sëñ Tuubaa yi ñoo dëkkee dëkk bi. Te ñu dansé leen te nit mën naa wax ba yàqoo fi ci ñoom, rawatina buñ la jiitalee. Mu ne ko: "Tàllala, loolu moom yomb na, doo ci yàqu, doo ci yàq." Daal koy ñaanal, mu commencé jël liggéey bi. Ba ni fi Sëñ Fallu jógee moo yor Touba ñetti at yooyu, 66, 67, 68. Ba ni fi Sëñ Fallu jógee moo ko yor. Sëñ Abdou Lahat it bi mu fi jógee yor na ko 3 at. Ginnaaw bi la fi Sëñ Abdou Lahat teg ku ñuy wax Sëñ Lo, waaye yàggut. Ginnaaw bi la woo Sëñ Cerno Jaw jox ko ko. Mu liggéey liggéey bu am solo ci dëkk bi. Fii doon bërëb boo xam ne fi lañ daan àttee lu xew ci dëkk bi. Boobu dëkk bi daanaka lu xew rek dañ naan dañ dem ci kër borom dëkk ba mu àtte ko. Ay àtte yu bari, mu doonoon ku am xerañte ci àtte, xikma, wàllum xikma ci àtte. Njiit lu ne war na koo jël ci ñi ngay àtte, ndax bu daan àtte ay nit ñu def dara ci dëkk bi, ci garab ga la ñuy dem, garab gi waa dëkk ba ñëpp meenoon nañ ko. Maanaam mbooloo mépp dañuy toog, buñ toogee mu kiñ tooñ wax, bu noppee ki tooñ wax, bu noppee mbooloo mi ci boppam ñooy àtte. Bu li ñu ëpp li ñu wax rek, loolu noonu la ñuy doxal, mu neex ak mu naqari nag, moo xam nga am doole, moo xam nga ñàkk doole. Loolu ku koy jëfandikoo ci àtte, ñi ngay àtte duñ la mere, duñ la mere, te it li ngay àtte ak maandute, ndax ñun ñëpp mënuñoo maase ci ñàkki xel. Am na ci koo xam ne it bi mu nelawee la fi doog a ñëw, andi fi am lu mu fi indi, daan ne seen waajur dafa am lu mu ma defal, di wax lu mu ko defal loo xam ne moom nee na mi ngi koy doog a wax, ndax ca Tuubaa njëkk ji dafa am xaalisam bu waddoon, xaalisam bu mu foroon bu bari, mu jël ci 300 sànni la ca des. Ba mu demee ba feeñ, ñu andi ko ngir mu àtte ko, mu woo ko ci néeg ne ko: "Damaa bëgg nga wax ma li ciy dëgg rek." Mu daal ne ko: "Nii la demee, xaalis bi moom ay la yéen maa ko for, waaye 300 képp laa ci jëloon, la ca des dama koo sànni." Mu daal di wax lim ba nu mu tolloon, mu daal di wax lim ba nu mu tolloon, mu daal di koy wàññi, woo waajuram ba mu agsi, ne ko: "Bu mbooloo mi toogee rek da ngay daal ci sa kaw doom ba xolu ki nga xam ne moom lañ forodoom xaalisam sedd, nga yëkkati na ko xaalis baa ngi nii." Nee na noonu la ko àttee, te kenn xamut ne moo ko fay moom. Ba nim nelawee lañ xam ne moo ko fay. Kon ku xereñ la woon ci wàllu àtte. Mu yor dëkk bi yorin wu rafet ba ni fi Cheikh Mouhamadul Fadal jógee itam. Bitigam boobu moomoon ci kër Soxna Sooda, moom la yëkkati, mooy da koo changé woon bordaasub seng ba mu fa defoon. Ginnaaw bi la fi def seng barigo yi nga xam ne bi ñu ko dindee sax yàggut. Ci koñu kër Soxna Sooda bi nga xam ne moom ngay jàdd jëm kër Soxna moom i, am na ay seng barigo yu fa nekkoon, bitig boo xam seng barigo yi ku amuk fàttali ko tuuti da nga ko xam, da nga ko gis. Bi mu ko changé def fi bordaasu seng ba mu ko changé, bi Sëñ Fallu nelawee ci guddi gi, mu booba la njëkk a yëkkati këppal ko Cheikh Mahamadul Fadal. Daf ko daan nettali naan: "Étage yi ma am, xam naa ne loolu moo ma ko may." Te it dëkk bi yor na ko ba ni mu fi jógee, amul benn terrain boo xam ne ni am na ko ci bi mu yoree dëkk bi. Lu mu fi amaat rek ginnaaw bi la ko jënd, la ko jënd, waaye benn terrain boo xam ne nii ci nekkam la ko am ci dëkk bi amut. Muy bi Sëñ Fallu nelawee itam, diggante fi ñu koy def ak yooyu ak waxtaan wa ca amoon, Sëñ Moodu da ko doxale woon ci diggante bi. Mu dox ci diggante Sëñ Abdou Lahad moom, mook Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Sohaybu ak Sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ba am ci ak déggoo. Ba wax na ne da ko daan nettali ne bi ñuy def sëñ bi, Sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo jéego diggante sëñ bi ak foofu. Bi mu ko jéego ba noppi, dolli ci ay jéego ne nañ sóoraale liggéeyu barab bi. Muy am ku amoon taxawaay ci kër Sëñ Fallu, ci mboolem njabootuk Sëñ Fallu gi, mu amoon taxawaay bu rëy ci digganteem ak Sëñ Moodu ci ñoom, muy góor ñi ak jigéen ñi. Di nit ku dëggu itam, nit koo xam nit ku jub la itam, doon ko amuk taalibe itam. Musta am fi mu jaar it taxutoon mu tekki ak laxasaayam. Ba ni mu fi jógee da daan yëkkati ay addiyaam di ko joxe at mu jot. Njabootam gi mu am it amul kenn koo xam ne nii joxewuloo nga dem muritu ji. Ñëpp da leen a séddal doomi kër Sëñ Fallu, koo fa dem rek da nga fa fekk doomam wala doomi magam wala doomi rakkam nga xam ne moo la fa yóbbu. Ba ci jigéen ñi sax da leen a joxe ji woon. Ñu dem def loolu ñuy wax saa bàjjan. Amu doon ab dogaleen ci boppam, ndax bu amoon am tudd Day toog ku fi mag ci doomi sëñ Fallu rek, boo ñëwee moom la ñuy tudde doom ja. Ba am looloo sabab turu sëñ Jiili mu jigéen, ndax ki mu tuddee sëñ Abo mii, sëñ kii la ko naroon a tudde, sëñ Abo moo fa ma sëñ Jiili la ko naroon tudde, moo magoon ci jotaay ba. Waaye dañoo wax ne biñ demee bay tudd la sëñ Abo ñëw ànd ak sëñ Moodu, ñu tuddee ko ko far, mu ne sëñ Jiili muñal, yow sa wàll la ngi ñëw. Kim mujj gis jigéen la, moo mu tudde ko sëñ Jiili, di dëggal waxi sëriñam. Noonu la ab taalibe war a mel, mooy di su toujours ngay confirmer, di jéem a xool li nga xam ne sab sëriñ da koy wax, nga di ko jéem a dëggal. Loolu manees na ko seere ci moom. Waaw, bis bi nag ren lañ ko commencé woote ci ndigalul sëriñ Abo moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Muntaxa ak mbooleem njabootuk sëñ Tuubaa gi, mbooleem njabootuk sëñ Fallu gi, ak suñu wayjur wi nga xam ne moom lañ fi dese, muy sëñ Sidi Gueye, di njabootuk sëñ Abdourahmane Gueye, dëkk jóge ba Sébikotane, xam ne sëñ Fallu jaar na fa, dem na ca ñoom ba seeti leen foofa. Li ma wax rek, ñoom ñooñu itam ñëpp da leen yëkkati teg leen ci loxol sëñ Basum sëñ Fallu. Kër gu njabootam demul rek, maanaam fexe na ba njabootuk rakkam wala njabootuk magam mu yóbbu leen fa. Bis bi ren lañ ko commencé woote. Ndigal li nag, li tax ñu woote ko, moom moo ko joxe. Moom ci boppam moo ko joxe. Te it dafa mooy bis bi nga xam ne moom la ko sëñ Fallu joxe woon dëkk bi. Ndax bi mu fi jógee dañoo xool ay bagaasam, kenn ku ne xam ne 1927 la gane àdduna, 2019 la fi jógee, dund na 92 at. 46 tamit la ñëw Touba. 73 at am na ko Touba yoo xam musta fanaan fu dut Touba. Lu dut bi mu demee Màkka 1974, ak bi nga xam ne magam dafa tawat nekk Dakar, sëñ Cheikh Gueye, sëñ Modou jox ko ndigal mu dem taxawu ko, te 25 fan la lim 73 at daal yoo xam ne nii ñaari weer kese la musta am yoo xam fanaanu ko Touba. Bis bi itam li tax ñu woote ko ren mooy daa woote ñu ko ndax kenn ku ne xam contexte bi mu dajal ak fi jamono ji toll. Waaye bi mu nelawee dañoo xool ay ñuy xool bagage mi, dañ cey gis aw këyit woo xam moom moo ko bindal boppam, muy këyit wi ma yor, mu bind ci ne lii mooy sama bis, mooy bis bi ma sëñ Fallu joxe woon dëkk bi ci ndigal ci dëkk bii di Touba. Mooy sama bis, digal naa leen ngeen di ma ci santale Yàlla ak sëñ Fallu mi to mu tolloo 18 fan ci weeru Saabaan, muy weer wi ñu ne. Date bi ko sëñ Fallu joxe dëkk, mu bind ko ci weeru tubaab, le 22 11 mois 1966, Mor Gueye Touba. Loolu la ci bind, daan ne mooy sama bis, bu ñëwatee na ngeen ma ciy santale Yàlla ak sëñ Fallu. Mu sorewu tamit nag bis bi mu fi jógee, dafa sorewu tam ak bis bi mu fi jógee, ndax bërki démb la bi nisifu Saabaan bi ci suba ba ci suba ga la fi jógee. Maanaam biñ màggale 16 fan la fi jógee. Lii mu bindoon ko 1998, def na ko ñaari yoon, 98 ak 99, waaye booba la ko gëj a def. Waaye mënuñu lu dul jëfe ndigalam comme nun la fi bàyyi. Ñu gis ko tey it mu mel ne tawfeex da cee am, muy bis bi nga fi jógee, kenn ku ne xam ne Sëñ Fallu da ko daan moytuloo ay ñu bari. Da ba bëri na bis yum sensé, da daan wax ne bisum naqar du bisum mbégte. Ba ci màggalu Daaru Muxti gi it moo ko sensé, jox leen bis bi Sëñ Tuubaa daje woon ak Maam Cerno. Ñun nag ñoo am tawfeex joo xam ne nii ndigal lañ ci am, muy ndigalul way jur, kon mënuñu lu dul jëfe ko. Muy bisum ndamit, ndax bis bi nga xam ne ci la bis bi nga jàpp na wàcce nga, Sëñ Fallu di Sëñ Tuubaa woo la joxaat la ndigal, loolu doy na sëkk bis. Kon ñoo ren lañ ko commencé, fañ ko jàppe woon sax Yàlla kawe na ko njort, ndax nañ yéene woon mën nañ ne bu dewoon bu doon 5% la, mën leen ne dañoo àgg 100%, ndax jàppul ne lii lépp mën na ci am. Waaye loolu lépp li ko waral mooy jëfal ku mat a jëfal ak am ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla ku ko am sa dara du takk. Ñoo ngi sant itam njabootu ko Cheikh Mouhamadoul Fadal gi ci suba ba tey ñi ngi woote. Cheikh Mouhamadou sëñ Mourtalaam Cheikh Mouhamadoul Fadal mi ngi woote, nee na jombut bu amee genn oyof rek dina ñëw ak sëñ Abibum Cheikh Mouhamadoul Fadal, sëriñ Cheikh Oumy sëñ Fallu mi ngi ci biir kër gi, ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee ci dëkk bi, amoon amante moo amante woon ay amonte woon ak ay wëllëre, ñëpp ñi ngi ñëw di saafonte ak njaboot gi mu fi bàyyi. Di wax ne itam njabootam gi ñu war a góorgóorlu lañ, wax naa leen ko, ndax Alaaji Mor lu mu liggéeyaloon sëñ Fallu rek, njabootu sëñ Fallu gi fay nañ ko. Ndax bi mu fi jógee amut lenn loo xam ne ni ak njabootam def na ko, ba ci hôpital ba mu tëddoo nag, ba ni mu fi jógee, bi ma xoolee liñ def ci sarax ci ba ñaan ga, daanaka jege na 12 million, te amul benn dërëm boo xam ak njabootam def nañ ko ci, ba liñ fi indi woon sax dafay des, te lépp njabootu sëñ Fallu gi ñoo ko def. Kon lu mu lebaloon sëñ Fallu rek ñoom fay nañ ko ko. Ñoo ngi ñaan dëppoo ci ak ngërëmul sëñ bi Di ñaan Yàlla taasuñ ci barkeem ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ndax moom wërsëg bi ko Yàlla wërsëgaloon, ni mu ko daan def mooy da ko daan séddale ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon nekk ci daara Cheikh Mamadou Fadal ba ni mu fi jógee. Kenn musu koo joxel benn dërëm itam ak njabootam. Daa nañ ko wax ne ko dañ laa bëgg a teggil njël li, waaye dane woon Sëñ Fallu moo ne kenn du ko yor. Moo yoruk njabootam ba ni mu tëddee mooy joxe dépasse ci kër gi, ndax nangu ko woon. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla taasuñ ci barkeem te wanale ko ak sëriñam bu tedd ba, barkeem Cheikh Mamadou Fadal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.